Te kat doom ji nee na mooy lijjanti réew mi, nee ko na lijjanti famille baayam. Famille baayam jubóowuñu. Mutasidiini ak tarixa seex yi li subbaani ahla tarixa tijaani jubóowuñu, jubóowuñu de, dañuy xëccoo. Waa kër Moustapha Sy ñooñu ak waa kër sëñ Mansour Sy jubóowuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam. Ay ati at xam nga lu doon xëccoo. Man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar, man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar. Xëccoo boobu moo tax xool waa kër tarixa seex yi, waa kër Mutasidiini ñoom dañoo beru ñoom.
Bëggoon na laa gis, yow resté nga pour mu gis la. Moom def na lu ko war, ndax bu deful woon li ko war, yow mën nga génn ne dafa seeti sëriñ yëpp bàyyi la. Malheureusement ñëw na bu bëgg laa gis, mais yaa bëggul. Loolu nag wàññiwul Sonko dara.
Waxtaan ak taalibe yi, xamal leen xare Badar la fa xew. Man ren dégguma xare Badar, dégguma dara.
Te président Ousmane Sonko nag da ngeen koy may jàmm. Et fii kenn ragalu fi kenn. Waaw, fii ku fi wax dañ lay tontu. Ku ñu dóor ñu fayu, ku ñu saaga ñu fayu, ku ñu wax loo ñu war ta wax ñu tontu la. Ay yow génn di napp nit ñi naan jox leen ma temps, jox leen ma temps bi ma réglé ko, jox leen ma temps bi. Walaay si ragaluñu de, ragaluñu de. Xanaa man sax duma waxee noonu. Ma ne ko ci kap yi, dama ne ko ci e kap yi, dama ne la kapi na wow na congelé, kapi na dëgër, oyof na, na dëgër, na dëgër, dëgër na dëgër, na góore tas tas, na góore tas tas. Yow bu la neexee jigéen ne ko kaay rataxun e tas bi taas tas na gi capitaine na góore moya ma ne ko ci li.
Kenn ci yoonu Yàlla, seeni maam ak doon def ak seeni baay, waaye yéen nekku leen fii lu dul seen bopp. Jigéen ju rafet fu mu am ngeen jël takk dugal seen kër, xéwlu ba mu neex leen ngeen wàcc ko dem jëlaat beneen jigéen. Yéen ay sëriñ ngeen, ay mara ngeen, du ngeen dara, du ngeen tuus. Man nawlowuma leen. Damaa toog ba mu yàgg benn waaye na ma taalibe Cheikh sëñ Ba soo ko sëñ soo ko mu sëñ Babacar loo wax ci gàmmu ren gi? Man ko waxuma ci sarab maamam. Je m'en fous. Ren sax joxewu ma paasuma gàmmu man. Je m'en fous ci gàmmu gi.
Maaleykum, man xam nga lan laay laaj: gàmmug Serigne Moustapha gi guddi yonent bi la wala gàmmu Sonko la? Guddi yonent bi wala guddi Sonko? Yow en tant que Serigne Moustapha nga war a toog di wax nit ñi nan la ni jaamoo Yàlla, lu Yàlla wax ci lii, yonent bi màggal Seydina Muhammad, nga toog ci plateau bi naan Sonko Sonko.
Gàmm goo xamante ne gàmmuk seytaane la, gàmm goo xamante ne gàmmu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko la fay waxtaane ak fond politique bi. Waaw, doom ji jug toog naan day menacer sénégalais yi, naan waaw yii ku ko gëm yaa ngi ci ay caaxaan, yii ku ko gëm boo dee Yàlla da lay dóor, Yàlla da lay dóor, dala naan li nga toppoon du diine, li nga toppoon yaa ko toppoon ci sa nafsu bakken, gëm ay nit. Pour lan nay ñuy gëm benn njaboot kese, lu ñu am xëppaleen di leen teral ndax ci seen barke maam ñu ñuy fontoo di ñu foowe, ci seen barke maam lañ leen di defalee lii yépp, te mérité wuñ ko, mérité wuñ ko, mérité wuñu lii. Dañu waroon vocaliser wu ci yonent bi ci gàmmu gi, ñu vocaliser wu ci mawludu nabi, waaye defuñu ko. Dañoo vocaliser wu ci Ousmane Sonko, fond noir bi. Xaalis moo leen ñor, alalu àdduna, xaalis, xaalis la sëriñ yi di jaamu, maraabu yi xaalis kese lañ bëgg. Dañoo bëgg àdduna, oto bu rafet, kër gu taaru, jabar ju jongoma. Gàmmu Tiwaawan amatul de, gàmmu Tiwaawan amatul, amatul. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick, gàmmu Tiwaawan de bu dee lii mooy Tiwaawan, képp ku fa sa doom di dem mu ngi dem ci lu neexul Yàlla. Képp ku sa doom di dem ci mbooloo yii mu ngi dem ci lu bon, lu yées, lu yonent bu bëggul, Seydina Muhammad bëggul, Maam Alaaji Malick bëggul, sëñ Babacar Sy bëggul, Seydina Cheikh bëggul, Ahmed Tidiane bëggul. Waxu leen taalibe yi nañu jël wérd yu xaawil wirdi wa walidin wa zawjatin kawal waladi. Joxewu leen wérd, talu leen ko. Li leen Cheikh bàyyeel nekku leen ci. Man maa leen koy wax, man seen mbokku Tijaan. Seydina Cheikh dafa wax ni bu mbooloo mi dajee Nañu jël wér de jox leen ko. Ñu mën a am martaba góor Yàlla ya. Waaye joxeetu leen wérd, da ngeen ko tal. Talu leen ko sax. Yéen wérdu leen, ay costume ngeen di sol, di cravate, di bëgg àdduna. Koo ci gis muy macc ay tuñam, ku ciy wax di dosé naan waaye bismillah, masha Allahu, fa tabakaraat Seydou Aboubacar Sy radiyallahu anhu, di vërës di duul. Gëmu leen ci dara. Li ngeen gëm rek mooy alal ji leen askan wi di jox ngeen lekk ko, ak politiciens yi ngeen bëgg ñu falu ñëw tuuf leen alalu àdduna, ñooñu ngeen di politigal ci seen bisu gàmmu Seyduna Muhammad gi. Alal jënd na góor yépp. Sénégal deseetul benn góor. Sénégal deseetul benn góor. Góor desu fa, waxkatu dëgg desu fa, naa feq yi ñoo fa nekk. Surtout ñu nekk ci diina ji ñoo gën a nekk naa feq, ñoo gën a doon seytaane. Alal la ñuy jaamu, di tëddee jabaru jàmbur yi, di tëddee doomu jàmbur yi, di loqoti lëfal jàmbur yi, ba noppi toog di mbubbawoo diine. Barki démb rek génnee nañ ci góor jigéen bu toogoon fële naan asiru ma labra mina asiro. Yooyu yëpp gëmuñu ci dara. Bu ñu paree dañ
Depuis 2024 ba léegi mi ngi xaar Ousmane mu ziyaare ko. Man sax dama d'accordoon ci Ousmane dem ziyaare ko, parce que ba muy metti dafa taxaw ci wetu Ousmane, ànd ak moom. Ousmane dem seeti xalifa bi, te ñëpp xamoon nañ xalifa bi côté bi mu bokkoon. Ci man li ma jàpp ne moo gënoon rafet, Ousmane waroon na dem seeti ko. Mais nag agenda bi Ousmane amoon bi mu nekkoon primature xat na xat boo xamante ne ak yenn protocole yi xaj na yenn yi doo ko mën a def. Mais Ousmane mosul jóg ci am yéene seeti ko, moom ak Serigne Habib Sy. Serigne Habib Sy ren la ko Ousmane, en tout cas diir yu gàtt yi la ko Ousmane commencé si seet.
Déglu nañ ko mel ni Serigne Moustapha Sy, Moussa Sy diina. Sëñ bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu wér a wér te di la màggal, waaye di la wax ni sa wax ji duñ ci am naqar, mbégte ak bànneex lañ ci am. Ndax ñaar boo ñu nu woon Ousmane dafa ñëw Tiwaawoon ba egsi seet si wu la, ndax lan? Daf la xeeb wala daf la doyloowut wala joxu la cër bi mu jox ñeneen kilifa diine yi, dañ naan loolu foto Ousmane la. Waaye tey mën nan ni Ousmane gàcca ngalaama, def na la ko waroon. Yaa ko waxal sa bopp, jóg na pour ñëw seet si la, yow yaa ko bëggul dalal. Kon loolu gisuma ni vraiment gàcca mi ngi si côté Ousmane. Léegi nag yow sa responsabilité li tax dalaloo ko, loolu yow la concerné. Mais ana lan moo ko yóbbu si penc mi? Pour man soxla wul muy dem si penc mi. Sa waxi bopp la, sa mbiri bopp la, sañ nga ko, tal nga ko, man nga ko. Mais beneen bi ñu di la xamal ni ñun li ñu topp Seydina Ousmane Sonko mooy jikko. Wa innaka laala xuluqin asimi, jikko ju rafet lañ ko bëggee tamit ngi si moom. Yamale na ñëpp, bëgg na ñëpp, sopp na ñëpp. Keneen ku ko bëggul yow la concerné, ku ko bañ yow la concerné, ku ko soppul yow la concerné. Ñun dara mënuñu fëkk, dara mënuñu teggale ki ñu àndal. Lenn rek la ñuy dem ba bàyyee ko, loolu mooy gisatul la taxoon ñu topp ko. Mais bu dul loolu now is.
Takat doom ji nee na mooy lijjanti réew mi, nee ko na lijjanti famille baayam. Famille baayam jubóowuñu. Mutasidiini ak tarixa seex yi li subbaani ahla tarixa tijaani jubóowuñu, jubóowuñu de, dañuy xëccoo. Waa kër Moustapha Sy ñooñu ak waa kër sëñ Mansour Sy jubóowuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam. Ay ati at xam nga lu doon xëccoo. Man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar, man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar. Xëccoo boobu moo tax xool waa kër tarixa seex yi, waa kër Mutasidiini ñoom dañoo beru, ñoom dañoo beru. Sénégal famille yëpp am problème, famille yëpp am problème. Ñoom kilifa diine yi ñoo ñu ëpp problème te lijjantiwuñu seeni problème. Ñëw dañu wax ay problème dañuy lijjanti Sénégal. Yow bala ngay lijjanti Sénégal da ngay lijjanti sa kër baay ak sa kër ndey, mënoo ci dara. Nga ne da ngay lijjanti Sénégal, loo ñu lijjantee Sénégal? Bu leen ñu amer dawaay, may leen ñu jàmm ak ndox mu sedd. Kër goo dugg am na ñu fa juboowul. Yow da ngay toog di gaaruwaale sa néegu baay. Waa kër Moustarchidine yi dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Abdoul Aziz, dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Maodo Malick, waa kër maam Maodo yi di gaaruwaale. Te ñoom kat famille neen lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, famille bi ñoo meññi. Waa léegi la moo tax léegi ñee di gàmmoo fële, ñee di gàmmoo fee? Parce que àndu leen, bëggantewu leen, da ngeen di gaaruwaalante, du ngeen ay kilifa diine. Muy côté bee, muy côté bii, kenn doyatuma ci.
Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, man dama leen jéppi, ah, dama leen jéppi. Xaw ma lu ngeen doon. Solu leen comme ni Maam Maodo daan soloo, da ngeen bëgg àdduna. Solu leen comme ni sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan solo, daan doxee. Seydi Aboubacar bu daan dox ci mbooloo ba.
Yéen waa Conseil constitutionnel, damay laaj ba xam yéen a moom réew mi wala moomoo leen réew mi. May laajte waa Conseil constitutionnel bi ba xam réew askan wi ñu fi nekkal wala nekkuluñ fi askan wi. May laajte waa Conseil constitutionnel ba xam état la ñuy àndal wala àndaluñu ak état. May laaj tey jii Assemblée nationale bi nga xam ne député yi ñoo fa nekk te population Sénégal ñoo leen wooteel, yónni leen ñu leen dem leen ngeen wooteel ñu intérêt réew mi. Ñu wootee intérêt réew mi, indi jox leen ko, ngeen xool ko ba mu neex leen, ngeen di ko doo leen ko validé, doo leen ko jàllale. Loolu fan ngeen ko teg? Ma leen laaj yéen waa Conseil constitutionnel ba xam état ngeen àndal wala population bi, yaa ngi dégg, ah, wala benn nit ngeen ànd ndax seen intérêt bopp. May laajte, damay laajte rek yéen waa Conseil constitutionnel, ndax réew mi tey ñëpp a ko bokk. Tey jii da nga ko war a may nees kenn ku ne jël sa wàll, mais réew mi amuñu droit tey jii li ñëpp bokk, kenn nit wala ñett nit wala benn groupe mayonnaise ko lekk ko ñoom kese, du yoon. Damay ni Assemblée nationale tey jii ñun ñi ñoo leen wooteel, ñun population Sénégal gi, yónni fa député yi ne wooteel la ñu. Tey jii ku sàcc alal réew mi ak koo mën a doon, nañ ko wootee ñi tëj ko. Wala tey jii képp koo xam ne tey jël nga alal réew mi, tey jii booy génn nga wax ne lii nga fi jël ak feen ko def ak feen ko def, indi ay leeral. Ñun ñoo yónni député yi neen saytu leen suñu réew. Kon nag yéen waa Conseil constitutionnel amoo leen droit tey jii lu ñu leen wooteel ñetti yoon a ngi nii, ñetti yoon a ngi nii. May remarqué heure bi ñu fa indee lu ñu fa woote ensemble, ngeen lànk bañ ko validé du jàll. Xaw ma intérêt ba ngeen gën a xool, xaw ma seen intérêt bopp ngeen xool, xaw ma di ngeen ànd population bi. Lii xëy nag neexul. May laajte ba xam yéen di ngeen a moom réew mi. Bu fekkee di ngeen moom réew mi, ñu abbaleen réew mi. Su fekkee moomoo leen réew mi, ngeen dox ci li askan wi bëgg.
Waaw, tonton Diomaye Faye, Birame Penda Wadane, sama tonton bu baax bi. Tonton Diomaye, man lii yëpp laa la doon bañal, moo tax boobu ba tey man la doon topp di la alerté, di la kii nii. Wala ma damay soog a yeewu. Yow tonton Diomaye, man lii yëpp waxoon naa la ko. Xam nga, man waxoon naa la nga génnee décret bi convoqué corps électoral bi, commencé démarrer processus bi jëm ci wàllum renouvellement conseillers départementaux yi ak municipaux yi. Mun na boo maa déglu nag. Instant bi parce que mu ngi ñëw sa kaw de. Bind na ministre de l'Intérieur, bindaale waa Sénat, mooy commission bi organisé wàllum élection yi. Nee na ñu démarrer processus bu jëm ci wàllum élection locale yi, parce que lu jëm ci conseils municipaux yi ak départementaux yi, ñu ngi leen faloon le 23 janvier 2027, et que ñoom seen renouvellement, maanaam ndax dañ leen di tegaat foofu wala dañ leen di changer, loolu mu ngi war a am 30 jours avant seen mandat di jeex. Man maa ngi doon xalaat sax naan la ay élection municipale yi 23 janvier 2027 la. Ndekete tonton Diomaye, man jànguma, waa Pastef ñoo ma gën a jàng. Pastef nee na élection municipale yi nii bu 2027 yi, le 17 janvier 2027 si la war a am. Comprendre nga? Léegi nag man waxoon naa la, faale woo ma. Man bi may wax sax génneelu ma la ay loi, génneelu ma la ay article ak yooyu noonu yëpp. Waaye Pastef, xam nga moom ay borom bopp ñoo fa nekk, génne nañ la article yeeg yooyu noonu yëpp, mu ngi nii ci biir communiqué bii nii. Soo paree nga wax soo kii mu liral la ko. Mu ngi noonu. Yeneen parti yëpp bëgguñu dem élection parce que xam na ni koo ci tasal danga koy duma. Ndax yow moom tubaarkàlla, macha Allah, lu Yàlla musu defal kenn la defal, juddu tey, màgg tey, dox tey, am mbooloo tey, am majorité tey. Waaye nag ah, comme ñoom nangu ñoo bëreeg yow, Pastef moom ñëw na dëkku la. Dangay jàpp Pastef nag moom jàppee ko comme yaawu jaal bu ñëw di dëkku Franc rek. Xam nga loolu du combat, boo tasee moom danga koy duma. Loolu moom question de formalité la rek. Donc yow man sa jërbaat bu baax bii, jàppal datu élection yi, ñu tëgg ko, nga gagné say mairie, gagné say député, doxal sa des lu des sa mandat bi. Wax naa la ko de, parce que tamit gis nga lii Pastef def nii, su si Pastef amee ndam, day gën a wàññi sa cote de popularité, parce que nit ñi dañuy naan ay yow li nga doon wax ak li ngay jëfee bokkul. Comprendre nga? Te sénégalais bokk na ci lu ñuy gën a nawee nit mooy li muy wax méngoo ak li muy jëf. Ok Faye Biram, man dama laa bëgg de. Man moo tax ma lay wax dëgg. Man toppeewu ma la caisse noire, toppeewu ma la parti politique, toppeewu ma la dara dara dara. Man dama laa bëgg rek parce que tu es un patriote républicain. Moo tax man moom fu ma toll dama lay wax dëgg, dama lay fàttali dëgg. Lii kese la, jotewu ma ak yow dara nag. Wax koy Faye Biram.
Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Santaat Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ génn, mooy gàmm. Di ñaan rek lépp loo xam ne nit ñaan na ko ci Yàlla, suñu Borom defal na ca la gën. Mbokk yi, ma jël ñaari photo yoo xam ne dama ko boole ak photo Ousmane Sonko, wala boog benn jataay la.
Bi ngeen gis muy Ousmane Sonko ak xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir. Bii di sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général di Tidiane, ak président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko. Mbokk yi, ñaari photo yi li tax ma indi ko, te mënoon indi photo yu bari nag, mënoon dem Medina Baye, Léona, ba ca cene ba ci jàngu bi, fu ci nekk mënoon naa faa dugg xool ka fay kilifa jiite leen ñoom ñëpp, te bu waxee ñëpp di ko diglu. Jataay bu mu bokk ak Ousmane Sonko, mën naa ko jël photo boobu dugal ko fii. Ma jàpp ne ku am lii lépp amutut lenn looy dabu ci genn kilifa ngir mu recevoir la, déedéet. Mbokk yi, wax jii nga xam ne am na kilifa gu ko wax ci gàmmu gii jëme ko ci Ousmane Sonko, jërul jox jenn solo si, ndax ñii ma fi lim ñépp rek ba ci ñaari photo yi ma dugal, wax dëgg Yàlla, ko toog ak ñoom ñu jàpp ci say loxo ñaanal la, ak ñeneen ñi nga xam ne xañ na sax mi ngi koy def te gisuñu leen. Yaakaar naa waratoo di dabu ci kenn mu lay recevoir, déedéet. Kon jàpp naa ne wax ji benn patriote waru koo jox solo. Te nag gàmm gu jot moom kilifa.
Ousmane mosul jóg ci am yéene seeti ko moom ak Serigne Habib Sy. Serigne Habib Sy ren la ko Ousmane, en tout cas diir yu gàtt yi la ko Ousmane commencé si seet.
Déglu nañ ko mel ni Serigne Moustapha Sy, Moussa Sy Dina. Sëñ bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la siyaar bu wér a wér te di la màggal, waaye di la wax ni sa wax ji duñ ci am naqar, mbégte ak bànneex lañ ci am. Ndax ñaar boo ñu nu woon Ousmane dafa ñëw Tiwaawoon ba egsi seet si wu la, ndax lan? Daf la xeeb wala daf la doyloowut wala joxu la cër bi mu jox yeneen kilifa diine yi, dañ naan loolu foto Ousmane la. Waaye tey mën nan ni Ousmane gàcca ngalaama, def na la ko waroon. Yaa ko waxal sa bopp, jóg na pour ñëw seet si la, yow yaa ko bëggul dalal. Kon loolu gisuma ni vraiment gàcca mi ngi si côté Ousmane. Léegi nag yow sa responsabilité li tax dalaloo ko, loolu yow la concerné. Mais ana lan moo ko yóbbu si penc mi? Pour man soxla wul muy dem si penc mi. Sa waxi bopp la, sa mbiri bopp la, sañ nga ko, tal nga ko, man nga ko. Mais beneen bi ñu di la xamal ni ñun li ñu topp Seydina Ousmane Sonko mooy jikko. Wa innaka laala xuluqin asimi, jikko ju rafet lañ ko bëggee tam mi ngi si moom. Yamale na ñëpp, bëgg na ñëpp, sopp na ñëpp. Keneen ku ko bëggul yow la concerné, ku ko bañ yow la concerné, ku ko soppul yow la concerné. Ñun dara mënuñu fëkk, dara mënuñu teggale ki ñu àndal. Lenn rek la ñuy dem ba bàyyee ko, loolu mooy gisatul la taxu ñu topp ko. Mais bu dul loolu now is.
Te kat doom ji nee na mooy lijjanti réew mi, nee ko na lijjanti famille baayam. Famille baayam jubóowuñu. Mutasidiini ak tarixa seex yi li subbaani ahla tarixa tijaani jubóowuñu, jubóowuñu de, dañuy xëccoo. Waa kër Moustapha Sy ñooñu ak waa kër sëñ Mansour Sy jubóowuñu, amuñu jàmm, amuñu salaam. Ay ati at xam nga lu doon xëccoo. Man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar, man maay toog ci xalifa Seydi Aboubacar. Xëccoo boobu moo tax xool waa kër tarixa seex yi, waa kër Mutasidiini ñoom dañoo beru, ñoom dañoo beru. Sénégal famille yëpp am problème, famille yëpp am problème. Ñoom kilifa diine yi ñoo ñu ëpp problème te lijjantiwuñu seeni problème. Ñëw dañu wax ay problème dañuy lijjanti Sénégal. Yow bala ngay lijjanti Sénégal da ngay lijjanti sa kër baay ak sa kër ndey, mënoo ci dara. Nga ne da ngay lijjanti Sénégal, loo ñu lijjantee Sénégal? Bu leen ñu amer dawaay, may leen ñu jàmm ak ndox mu sedd. Kër goo dugg am na ñu fa juboowul. Yow da ngay toog di gaaruwaale sa néegu baay. Waa kër Moustarchidine yi dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Abdoul Aziz, dañuy toog di gaaruwaale waa kër maam Maodo Malick. Waa kër maam Maodo yi di gaaruwaale, te ñoom kat famille neen lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, famille bi ñoo meññi. Waa léegi la moo tax léegi ñee di gàmmoo fële, ñee di gàmmoo fee? Parce que àndu leen, bëggantewu leen, da ngeen di gaaruwaalante, du ngeen ay kilifa diine. Muy côté bee, muy côté bii, kenn doyatuma ci. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, man dama leen jéppi, ah, dama leen jéppi. Xaw ma lu ngeen doon. Solu leen comme ni maam Maodo daan soloo, da ngeen bëgg àdduna. Solu leen comme ni sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu daan soloo, daan doxee. Seydi Aboubacar bu daan dox ci mbooloo ba.
Yéen waa Conseil constitutionnel, damay laaj ba xam yéen a moom réew mi wala moomoo leen réew mi. May laajte waa Conseil constitutionnel bi ba xam réew askan wi fi nekkal wala nekkuluñ fi askan wi. May laajte waa Conseil constitutionnel ba xam état la ñuy àndal wala àndaluñu ak état. May laaj tey jii Assemblée nationale bi nga xam ne député yi ñoo fa nekk te population Sénégal ñoo leen wooteel, yónni leen ñu leen dem leen ngeen wooteel ñu intérêt réew mi. Ñu wootee intérêt réew mi, indi jox leen ko, ngeen xool ko ba mu neex leen, ngeen di ko doon ko validé, doon ko jàllale. Loolu fan ngeen ko teg? Ma leen laaj yéen waa Conseil constitutionnel ba xam état ngeen àndal wala population bi, yaa ngi dégg, ah, wala benn nit ngeen ànd ndax seen intérêt bopp. May laajte, damay laajte rek yéen waa Conseil constitutionnel, ndax réew mi tey ñëpp a ko bokk. Tey jii da nga ko war a may nees kenn ku ne jël sa wàll, mais réew mi amuñu droit tey jii li ñëpp bokk, kenn nit wala ñett nit wala benn groupe mayonnaise ko lekk ko ñoom kese, du yoon. Damay ni Assemblée nationale tey jii ñun ñi ñoo leen wooteel, ñun population Sénégal gi, yónni fa député yi ne wooteel la ñu. Tey jii ku sàcc alal réew mi ak koo mën a doon, nañ ko wootee ñi tëj ko. Wala tey jii képp koo xam ne tey jël nga alal réew mi, tey jii booy génn nga wax ne lii nga fi jël ak feen ko def ak feen ko def, indi ay leeral. Ñun ñoo yónni député yi neen saytu leen suñu réew. Kon nag yéen waa Conseil constitutionnel amoo leen droit tey jii lu ñu leen wooteel ñetti yoon a ngi nii, ñetti yoon a ngi nii. May remarqué heure bi ñu fa indee lu ñu fa woote ensemble, ngeen lànk bañ ko validé du jàll. Xaw ma intérêt benn nit ngeen a xool, xaw ma seen intérêt bopp ngeen xool, xaw ma di ngeen ànd population bi. Lii xëy nag neexul. May laajte ba xam yéen di ngeen moom réew mi. Bu fekkee di ngeen moom réew mi, ñu ngi abaleen réew mi. Su fekkee moomoo leen réew mi, ngeen dox ci li askan wi bëgg.
Waaw, tonton Diomaye Faye, Birame Penda Wadiane, sama tonton bu baax bi. Tonton Diomaye, man lii yëpp laa la doon bañal, moo tax ci suba ba tey man la doon topp di la alerté, di la kii nii. Wala ma damay soog a yeewu. Yow tonton Diomaye, man lii yëpp waxoon naa la ko. Xam nga, man waxoon naa la nga génnee décret bi, convoqué corps électoral bi, commencé démarrer processus bi jëm ci wàllum renouvellement conseillers départementaux yi ak municipaux yi. Mun na woo maa déglu nag. Instant bi parce que mu ngi ñëw sa kaw de. Bind na ministre de l'Intérieur, bindaale waa Sénat, mooy commission bi organisé wàllum élection yi. Nee na ñu démarrer processus bi jëm ci wàllum élection locale yi, parce que lu jëm ci conseils municipaux yi ak départementaux yi, ñu ngi leen faloon le 23 janvier 2027, et que ñoom seen renouvellement, maanaam ndax dañ leen di tegaat foofu wala dañ leen di changer, loolu mu ngi war a am 30 jours avant seen mandat di jeex. Man maa ngi doon xalaat sax naan la ay élection municipale yi 23 janvier 2027 la. Ndekete tonton Diomaye, man jànguma, waa Pastef ñoo ma gën a jàng. Pastef nee na élection municipale yi nii bu 2027 yi, le 17 janvier 2027 si la war a am. Comprendre nga? Léegi nag man waxoon naa la, faale woo ma. Man bi may wax sax génneelu ma la ay loi, génneelu ma la ay article ak yooyu noonu yëpp. Waaye Pastef, xam nga moom ay borom bopp ñoo fa nekk, génneel nañ la article yeeg yooyu noonu yëpp, mu ngi nii ci biir communiqué bii nii. Soo paree nga soo kii ñu liiral la ko. Mu ngi noonu. Yeneen parti yëpp bëgguñu dem élection parce que xam na ni koo ci tasal danga koy duma. Ndax yow moom tubaarkàlla, macha Allah, lu Yàlla musu defal kenn la defal, juddu tey, màgg tey, dox tey, am mbooloo tey, am majorité tey. Waaye nag, ah, comme ñoom nangu ñoo bëreeg yow, Pastef moom ñëw na dëkku la. Dangay jàpp Pastef nag moom jàppee ko comme yaawu jaal bu ñëw di dëkku Franc rek. Xam nga loolu du combat, boo tasee moom danga koy duma. Loolu moom question de formalité la rek. Donc yow man sa jarbaat bu baax bii, jàppal datu élection yi, ñu tëgg ko, nga gagné say mairie, gagné say député, doxal sa des lu des sa mandat bi. Wax naa la ko de, parce que tamit gis nga lii Pastef def nii, su bu si Pastef amee ndam, day gën a wàññi sa cote de popularité, parce que nit ñi dañuy naan ay yow li nga doon wax ak li ngay jëfee bokkul. Comprendre nga? Te sénégalais bokk na ci lu ñuy gën a nawee nit mooy li muy wax méngoo ak li muy jëf. Ok, Faye Biram, man dama laa bëgg de. Man moo tax ma lay wax dëgg. Man toppeewu ma la caisse noire, toppeewu ma la parti politique, toppeewu ma la dara dara dara. Man dama laa bëgg rek parce que tu es un patriote républicain. Moo tax man moom fu ma toll dama lay wax dëgg, dama lay fàttali dëgg. Lii kese la, jotewu ma ak yow dara nag. Wax koy Faye Biram.
Mbokk yi, nuyu naa leen, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax. Santaat Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ci bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ génn, mooy gàmm. Di ñaan rek lépp loo xam ne nit ñaan na ko ci Yàlla, suñu Borom defal na ca la gën. Mbokk yi, ma jël ñaari photo yoo xam ne dama ko boole ak photo Ousmane Sonko, wala boog benn jataay la bi ngeen gis, muy Ousmane Sonko ak xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir. Bii di sëñ Mbaye Sy Mansour, xalif général di Tidiane, ak président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko. Mbokk yi, ñaari photo yi, li tax ma indi ko Te mënoon indi photo yu bari nag, mënoon dem Medina Baye, lew na ba ca cene ba ci jàngu bi, fu ci nekk mënoon naa faa dugg xool ka fay kilifa jiite leen ñoom ñëpp, te bu waxee ñëpp di ko diglu. Jataay bu mu bokk ak Ousmane Sonko, mën naa ko jël photo boobu dugal ko fii. Ma jàpp ne ku am lii lépp amutut lenn looy dabu ci genn kilifa ngir mu recevoir la, déedéet. Mbokk yi, wax jii nga xam ne am na kilifa gu ko wax ci gàmmu gii jëme ko ci Ousmane Sonko, jërul jox jenn solo si, ndax ñii ma fi lim ñépp rek ba ci ñaari photo yi ma dugal, wax dëgg Yàlla, ku toog ak ñoom ñu jàpp ci say loxo ñaanal la, ak ñeneen ñi nga xam ne xañ na sax mi ngi koy def te gisuñu leen, yaakaar naa waratoo di dabu ci kenn mu lay recevoir, déedéet. Kon jàpp naa ne wax ji benn patriote waru koo jox solo. Te nag gàmm gu jot moom kilifa googi dal ci kaw Sonko, message bi muy bàyyi di ko bàyyil ay bokki boppam nga xam ne da koy jëme ci ñoom, day jur coow bañ àggaat ci gàmmug déwén. Maanaam message lay doon boo xam ne bu ko waxee nii ngay def sa gémmiñ ba ca gàmmug déwén. Ki koy def ci bokki boppam nag, bu jëm see ci Ousmane Sonko, warta metti benn patriote. Waaye la ca gën a doon tawféex mooy xalif généraux yi nga xam ne mbooleem ñoom ñépp ku ci nekk dalal nga Ousmane Sonko, toog waxtaan ak moom, ñaanal ko, ñaax ko, ñaanal ko jàmm, waaye sàkku tamit lépp luy andi jàmm ci réew mi. Mbokk yi, ku am loolu looy daw di wuti ku la recevoir? Ku am loolu lan ngay naqarlu ci benn kàddu boo dégg ci génn kilifa te doo dégg ku ko ñaareel, ak Sénégal ni kilifa yi toll, waaye doo dégg kàddu googu ku ko ñaareel? Kon jàpp naa ne képp kuy patriote, wax jii ngeen dégg kilifa gi wax ko jërta jox jenn solo si, ndax li ma wax sànq rek, koo xam ne sa bokki bopp danga ca wax loo xam ne ñii dañ naan nii nu ko nit mën a waxe, boo ci njàmbaasee Ousmane Sonko wata naqari benn patriote. Bi ci dolli ko waat mooy bu ngeen amee ab seetlu ci kàddu yooyu bi mu jubee, li may wax nag ku ko seetluwul mën nga demaat ci vidéo ba. Béréb bi ñu ko doon waxee, mbooloo mu bari ñu ngi fa woon. Nit nag bu fekkee da nga tàmm di wax, soo waxee pour ñi d'accord yow ci li nga wax, maanaam ñi ànd ak yow ci li nga wax, dañ koy ab ñi ko apprécier dañuy tàccu. Message bi mu jógee salle bi ñu ñëwoon la fa banque seen loxo moo ëpp li tàccu, te jàpp naa ne ña tàccu ñoo d'accord ci wax ci. Noonu laa ko mën a jàngatee, sama jàngatu bopp la. Ñi nga xam ne apprécier nañ li nga wax mooy ñi tàccu, waaye ña tàccuwut ñu ëpp, mën nañoo ñaar te ñi tàccu. Kon damay jàpp ne bu fay élection amoon ci biir salle boobu, Ousmane Sonko gañe ko. Mbokk yi, wax ji jërul jox jenn solo si, nañu focus te xam ne Ousmane Sonko bu dee ci wàllum kilifa diine, toog ak kilifa diine, dama ne sëñ Mountakha Bassirou mooy xalif général des mourides, toog naa ak moom ñaanal ko ñaan gu wér cëng. Sëriñ Mbaye Sy Mansour mooy xalif général des Tidianes, toog naa ak moom ñaanal ko, ak yeneen kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi, ba mën ci lim ñu bari bari ba ci waa jàngu bi. Ku am loolu looy wëri ko la recevoir? Message bi warta naqari kenn. Message bi ci Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko dañ ko cee njàmbaasaale sax? Waaye message boo xam ne ci sa bokki bopp ngay commencé, ñoom ngay tëjee, te loo ca wax nit ñi dar sa gémmiñ, boo ci njàmbaasee Ousmane Sonko warta metti kenn. Focus.